Ki lay di Youssou Ndour également, xëy na ci ab concert ak yi ni mel, muy wax ci moom diggante Youssou Ndour ak li nga xam ne moo di état, waaye surtout xëy na nam ko daal di qualifié moom moo tax ñu bëri également ñu ngi koy xaw a daal di xalab ci kàddu yooyee. Mu ne moom moo mag la nga xam te moo di état, te ñëpp xam nañ peut-être tolluwaay bi nga xam te ne état daal dina ko toll, waaye surtout également jamono ji diggante moom Youssou Ndour ak ñi nga xam ne ñoom ñooy daal di incarner l'état wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di diriger na mu mel. Ñu bëri jàpp ne loolu xëy na am na ci loo xam te ne kàddu yi yoo xam te ne daal jëru ko woon, jëru woon muy daal di jib foofule.
Bon, El Hadj Diouf moom, man heure boo ko félicité ba ne alhamdulilah rek.
Mu dugal ci suuf.
Diouf a ñëw na rek, Diouf a ñoo ko bàyyi jaar beneen yoon.
Mu xëpp ci suuf.
Man daal Youssou Diouf daal, man problème laa bëgg a xam lan la, parce que El Hadj Diouf, gis nañ bi Sénégal jëlee trophée bi par rapport ak bi ñu def parade bi, muy wax ci joueurs yi terrain yi ñu leen joxoon ca Wakaam. Di ci am nu mu ta doon waxee, te da ngay sentir ne kii ab politicien moo tàmbalee wax. Démb aussi gisaat naa El Hadj Diouf mu naan nañu jàmmal grand bi Youssou Ndour, te ne moom ak Youssou Ndour ñoom ak état bi ñuy liggéey Sénégal, état amul. C'est-à-dire da ngay sentir ne El Hadj Diouf xaw ma lan la ñi nekk ci réew mi moom, non, sincèrement arrangé wuñu ko, arrangé wuñu ko. Maanaam boo déggee da nga naan Youssou Ndour dañ ko teg fitna, boo déggee El Hadj Diouf da ngay foog ne moom dañ ko teg fitna. C'est-à-dire Yàlla da ko may mu am benn sens, mais exploité wu ko.
Waaw, Sénégal yi bëgg nañ ko mais.
Oui, Sénégal yi bëgg nañ ko, mais nañu waxante dëgg, El Hadj Diouf duggoon na ca kàmb ba. Tey dañ ko mayaat loxo mu ñëw. El Hadj Diouf ay jamono bi muy ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, buñ nañ waxante dëgg, ñëpp dañu woon mukk bu mu ñëw. Face niñ ko gisee carrière am ak ni mu ko defee ak yenn yi, dañ ne woon El Hadj Diouf bu duggee équipe nationale yi Yàlla xam doy na. Mais Mohamed, tey wax ma El Hadj Diouf tey ban poste la am ci équipe nationale bu Sénégal?
Ah, xanaa ci conseiller yi la bokk.
Ban poste?
Ci conseil yi rek xanaa bokk ci.
Reconnaissance.
Waay.
Reconnaissance. Li mu def ci footballum Sénégal.
Waaw.
Maanaam li mu def ci footballum Sénégal ak relation bi nga xam ne am na ndaw ña ca loolee moo boole tey El Hadj Diouf li mu dugg biir équipe nationale. Mais tey El Hadj Diouf waroon mën a mel ni tey ku mel ni Tony Silva, war a mel ni tey ku mel ni Fadiga, wala mel ni ku mel ni leneen. Mais El Hadj Diouf problème am, heure bu ñu ne waa ji ça va, mu raxum ci politique. Loolu nag da nga koy nattee ci ñaar. Ñaar bi nga ko nattee ci ñaar. Am robinet yi nag dafa tëj. Dafa tëj.
Wax de.
Non, dafa tëj. Xam nga tey ay double da ngeen koy nangu nag, double ballon d'or la dese. Waaye El Hadj Diouf si li ñu doon nappee mooy contrat am ba mu signé woon foofu ba tey moom lay dundee, yooyu jeex na. Xam loolu lañ ñu doon dégloo dëgg la temps xale.
Waaw, naan sama contrat ca Liverpool.
Waaw, mel ni xante grand bi mbir yi doxatul. Si Macky la yaakaaroon équipe politique ak yi ni mel. Beneen bi mooy bu ma ko déggee muy wax si par rapport ak si Youssou Ndour, mu naan nañu jàmmal grand bi. Grand bi ñi nekk ci nguur gi amuñu ak moom problème. Waaye nag ku war a fay impôt da ngay fay impôt. Bu nekkee ñàkk a fay impôt, bu nekkee ñàkk a fay impôt mooy tax nga bañ a am jàmm. Mooy kon ñi luba alalu réew mi yépp ak ñi bañ a fay impôt duñ nekk ci jàmm.
Waay waay.
Parce que parfois aussi, oui, parfois doo bëgg a wax quoi. Mais yow heure bu ñu la mayaatee sens teg la loxo, nga gis di ci dugal yeneen. C'est-à-dire foog mu xam leen suñu équipe nationale bu Sénégal du politique. Beneen bi mooy reconnaissance moo ko dugal ci équipe nationale. Mooy beneen mooy ay jamono boo xoolee ki xool lépp sincèrement da ngay xam ne jàmbaar non doo ko mais nag malgré bi mu ñëwee booba tey Ñoo ngi gis muy teg ay pas yu am solo. Mais El Hadj am na temps, dafa amaat sens duggaat si histoire am Sénégal. Dafa amaat sens duggaat si histoire am Sénégal. Waaye foo ne tey lay baax rek, grand bi daal bu demee si boîte li Yàlla xam doy na. Man xaw ma problème laa bëgg mu wax ma lan la. Mais c'est sincèrement nagu dafa war a non dafa am moom lii xale naan da ngaa tayle sa life neexut a wax nag. Maa ngi dégg bu lay passé Sadio naan wii nañ jàppale grand bi, Sénégalais yi jug nañ pour jàppale grand, mais grand bi foog mu bàyyi politique bi. Grand bi foog mu xam ne daa judd fekk fi état. Grand bi foog mu xam ne ku war a fay impôt daa war a fay impôt. Ñun ñëpp suñ fierté la, nangul nañ ko. Mais nag sénégalais yi luñ la nangul nangul, loo dem équipe nationale, loo fi andi coupe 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 coupe, mais taxul ne boo jaaree foo warul jàll dañ naan la hé arrête, yoon bi baaxul. Te boo demee gëstu ji ba si biir, reconnaissance a tax mu nekk si équipe bi de. Kon da ngay sentir ne jàmbaar waay ji problème bi mu am problème mu nguur gi la. Suñu équipe nationale kenn du ko politiquer. Maintenant nag lu jub jubal jubanti bu nekkee El Hadj arrangé wu la, da ngay demaat aussi si Maroc. Que soit mi Macky Sall, mais nan la ñu amee coupe jouru fête bi nga naan terrain jour yi nga gis ko ni muy wax, da ngay sentir ne kii yëfi politique lay wax. Yow yaa doon wax terrain tey ñii 1500 lañ leen jox, mais fi ñu waxoon terrain yi dañ faa dóor, daggal nañ ko ñun ña fa dëkk. Am na quartier boo xam ne mat na commune de cité avion. Amu ca sax équipement, mais loolu état fulla ak fayda la wone, te foofu zone militaire la.
Waaw waaw.
Mais tey état jëlaat na jox 1500. Te état tey jub jubal jubbanti bi mu nekkee. Mais comment nan la nit mën a toogee yow Youssou Ndour nga ne nañ ko may jàmm? Bu ñu ko may woon jàmm Youssou dina ñëw way. Bu ñu may woon jàmm Youssou du fay impôt. Waaye léegi doomam bi nga xam ne tey rapport da ko épinglé, ah bu ko yoon yóbbee ci yoon loolay may leen ko jàmm. Moom sax di El Hadj Diouf na xam ne lu mu fi nekk double ballon d'or, lu mu ànd ak équipe nationale def andi fi coupe, suba bu defee lu mu warul def yet bi day dal ci kawam.
Kay jarul wax.
Loolu intouchable amul de. Drapeau Sénégal yóbbu leen ko sax ba ca Haïti, mais qu'importe ak comme Macky Sall yóbbul drapeau Sénégal, waaye wàcce waatu ko, bu ñëwaatee yoon dal ci kawam. Ñaare mën a am, soit nga politique yi ñoo xam da ngay politique yi, soit mayaat nañ la sens nga koy exploiter, nga exploiter ko. Mais jël suñu réew mi ñu boole la ci yenn yi nga jël ko bëgg ko politique, non non, loolu mënu ne. Et c'est malheureux, c'est-à-dire da koy comprendre. Yenn discours yi doo dégg ay Lamine Diatta di ko wax, doo dégg Omar Daf di ko wax, doo dégg Habib Beye di ko wax, doo dégg Diomaye Sy Camara du ko wax, doo dégg Fadiga di ko wax. Mais waxu El Hadj Diouf yëpp foog ñu xam lenn la. Ba muy neex tey lan ngay wax, neexatul. Bu weesoo prix mbékk yi grand bi de Na lan prix mbékk yi la, mais du yàgg.
tane na léegi.
Bu ko grand bi noosee Yàlla xam day doy. Mais léegi nag na respecter les Sénégalais quoi. Na xam ne Sénégalais yi ñi fi ne amuñu problème ak yu. Waaye bu ko rapport épinglé doomam yoon day def liggéeyam. Bu yu waree fay impôt da koy fay. Moom bu deful lu dul yoon na yóbbu drapeau Sénégal fu ne. Même bu El Hadj Diouf andee coupe du monde na ko xam. Moom sax bu demoon andi ji coupe du monde, boo amelee Sénégalais impôt da koy fay. Bu defee lu dul yoon yet bi day dal ci kaw. Loolu aussi ñoom foog ñu teel ko comprendre. Mais dama koy xool man doy caaxaan, man temps damay taxaw ne enfin alhamdulilah El Hadj Diouf mi ma bëgg a gis. El Hadj Diouf daal heure bu ma ko taggee rek El Hadj Diouf ñoo jaar feneen. Na xam ne politique guñu, bu bëggee politique yi nag mu dem APR rek ñu noppalu. Waaye fii réew moom nga xam ne dañuy tijji robinet yi koppar gi di xel non Diouf loolu jeex na, na ko xam. Def noonu rek.
Heure boo kii rek mu tas sa yaakaar.
Non non, day caaxaan. Man heure bu ma ne alhamdulilah Diouf a ngi nii rek. Ay jamono bu jamono ay jamono booy wax Diouf ak équipe nationale, ma ne la Yàlla tere. Kii da ngaa bëgg moo jël suñu joueurs yi yóbbu leen ñu baale ji. Mi ngi gis Diouf ñëw, motivation bi, kaf beeg waxtaan bi, da nga naan wii ça va alhamdulilah. Diouf léegi yow ñu ne waaw jàmbaar sargal la.
Yow Diouf, yow jour bi ñuy jubilé nga ñëw. Beneen bi mooy soirée ba neex na rek nga tàmbali. Mais à un moment nag foog Diouf waxuñu lu mu bëgg lii, bu yàggee dañ naan Diouf nag jàpp si. Joxuñu la équipe bi, doo entraîneur bi de. Pape Thiaw entraîneur bi, boo ko si staff bi. Na jéem a copier si gars yi.
Yàlla baax na, espérons que yaakaar di ñu tàmbalewaat di am ci moom du tas yaakaar ji.
Ah, tey tàmbali na ko kay grand bi. Fi ñu toll nii nag am na woy bu bees, soirée bu mu dem dina ne bi ma Sadio Mané laajtee.
Waaw.
Mu ne ma grand lu ñuy def, mu ne ma mën nañ gagner match bi. Yow Dem leen.
Dem leen football. Maa leen wax ne dem leen football, dañuy gagné.
Dem leen football bi ci quatre, maanaam 98e minute dóor nga ñëw zibi. Yàlla suñu suturaal rek. Diouf
Benn côté de nga xam ne baax na si moom. Pays étranger yi fu mu leen jàpp ci plateau yi noggatu leen moom ñëw toog.
Mais non, grand bi non.
Loolu moom.
Même mën na far fenn.
Waaw.
Mais na bañ di jaawale mbir yi rek. Dafa am benn sens malheureusement, te xamul nag sénégalais yi defal exploit bu ne, andi leen coupe bu ne, mais réew mi la sénégalais yi dootul caaxaane. Ay maa liggéeyal état, maa njëkk yóbbu drapeau Sénégal, sénégalais yi weesu nañ foofu. Qu'importe yóbbu ko fu ne, yóbbul sa drapeau bi aljana ñëwaat, waaye taxul ne boo defee na ko sul noonu gars yi dañ naan la hé fi nga jaar foofu baaxul. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji, jaajëfal la bu baax a baax, merci.